Chers internautes, bonsoir, quel plaisir. Nous sommes toujours accompagnés avec Boucher Ketchup, war a waxtaan ak moom ci coowal inauguration bi mu jàllee, ndaanaan yi fi ñëw, mais aussi waxtaan aussi ci actualité bi am faar ci YouTube ak ci internet yi, moom mooy divorce Ndaxte ak Mario Mbaye. Boucher Ketchup, li ma lay njëkk a laaj mooy démb vidéo bi nga def yaag Mariasine Wally Ballago Seck, loolu neex na ñu bëri. Maa ngi lay nuyu, Boucher.
Mais maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow, di la ñaanal ak tawféex, di ko ñaanal réew mi yëpp, àdduna, Sénégalais yëpp, waaw.
Démb Wally jaaraat na fi de.
Wally fii mooy yoonam. Léegi mu jaaraat fi léegi.
Mais moom añ seegul ba léegi.
Nee na dina ñëw, dina ñëw. Bu ñëwee rek añ ba suur. Reer.
Waaw, léegi seen ay gaañ ngeen yéen ñaar. Démb neen la waaw sama copain, nga ne ko waa sama copain, léegi ay gaañ ngeen quoi.
Ba fii mooy yoonam, ay voisin lañ, voisin.
Mais ba yaa ngi jug si sa bopp. See Ketchup yaa ngi sëqat, See Ketchup mi ngi yëngal réew mi, ah yaa ngi nangu client jàmbur yi fii, nit ñaa ngi rang, gis nga loolu lan la?
Non, nanguwuma client kenn. Ceeb bi may jaay moo neex. Booy, je vends du bon ceeb. Ceeb bi may jaay añ, ah maafe yeeg suppu kànja yeeg yooyu moo neex, ba pare am goût, ba pare ceebu kër laay jaay, ceebu kër. Samay tacos amatul ci àdduna, amul diwlin, amul lu la ci sonal, xam ngeen ci dara yéen ñii ñëpp. Waaw, samay hamburger noonu, samay shawarma noonu. Kon nit booy jaay qualité rek, ku ñam day ñamaat. Waaw, mais booy jaay lu bon, ku ñam day daw. Moo tax may jaay lu am valeur, jaay lu qualité. Koo xam nga jël ay chef yu qualifié, fay leen xaalis ma leen war a fay, ñu may toggal lu ma neex, di ko jox jaam ñi ñuy lekk. Chez Ketchup, c'est le meilleur.
Mais ci kanam tuuti di nga am problème mu parking, parce que nit ñi bu ñëwee sa buntu place la ñuy gaaree, yooyu yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, parce que déjà nii damay am problème parking, parce que gars yi macha Allah dañuy ñëw, du ñu am fu ñu gaare. Mais ba tey am naa parking, am naa fu nit ñi gaare, parce que duñ fekkante, dañuy ñëw, ñii di dem, xam nga loolu la quoi.
Créé nga emploi bu bëri, nit ñi, xale yi ñu ngi fiy liggéeyee, mais aussi ñiy toog nii ñu bëri dem, maa ngi gis ñu naan Boucher dollil ay serveur, yooyu ñu ngi koy réclamer.
Waaw, dolli naa ñaar tey. Dolli naa ñaar après, dolli naa benn cuisine tey. Waaw, dolli naa koo xam ne toggukat la, day accompagner toggukat yi fi nekk. Dolli naa tamit ñaari serveur yoo xam ni guddi gi la ñuy liggéey.
Ñi jooy naan Boucher da ngay dem ba egg ci place ba ñu ne jeex na, loolu tamit.
Waaw, mais munu ma ci dara.
Mais mën nga ci dara, doo yokk sa mbana.
Non, munu ma ci mana mi, man maa ngi sóor mana ñaata kilo la? Damaa mën a sóor lu ëpp mana. Munu maa dundal ma daal. Léegi nag ku teel a ñëw ñam, boo ñamul tey nga ñam suba. Loolu la rek, problème bi loolu la.
Ay commande xanaa amul pour nit ñi commandé?
Da ngay woote 10 heures, fii 7 heures lay ubbi. Boo wootee 7 heures ne añ lan la tey, dinañ la wax lan la, ndax menu bi nii tey léegi mu départ. Léegi ma wax leen li am sub tey. Suba ci samedi bi, normalement damay am ceebu yàpp ñebbe ak ceebu jën bu xonk. Tey amoon naa ceebu yàpp normal ak maafe yàpp. Démb am naa mbaxalu Saalum ak kii. Waaw, fàtte naa sax lu ma def démb. Waaw, am na laax dimanche, xam nga, am na supp dimanche, xam nga, am na cere tey, am na cere àjjuma bi nii, xam nga. Waaw, am na ay vermicelle ginaar, am na lépp, waaw.
Féete seen ay famille, ay anniversaire ak yooyu, mën na ñëw ci kaw yooyu luye ko wala?
Waaw, dañuy woote, ñu ñëw loué ci kaw, ñu jox leen salle bi yëpp, kenn du fa yéeg. Ñu ñëw gérer salle bi, xam nga, jël menu bi, gérer la ñuy gérer, ñëw def seen birthday, son bi di jolli, ñu tegal leen ku leen neex, ñu bëggee lekk ba suur, naan ba màndi, dem seen yoon, ñu dagal leen gâteau, lépp am na fi, waaw.
Jus locaux yi commencé na.
Jus locaux yi yàgg na, buy bisaab, jinjeer, banaan sax am na fi. Banaan am na fi, am na lépp, jus yu neex a fi am, glaçon mu sedd guy, nga naan ba doyal dem sa yoon. Fii lépp fi am, ñàkkul dara la.
Messieurs dames, c'est Ketchup situé fii li nga xam ne moom moo di Ouest Foire. Boo jógee rond point da ngay jël tali route secondaire bi, ci buntu këram, buntu place am moom ngay gaare. Alors Boucher, on parle un peu d'actualité. Naka nga jàngatee showbiz bi ak coowal divorce Ndaxte ak Mario Mbaye? Ñoom ñaar ñëpp lañ nga xaar aussi sa njàngat ci coow loolu noonu. Ñu bëri ñu ngi wax naan Ndaxte warul woon def communication bi mu def ci Mario Mbaye, waroon na ko suturaal, warul woon utiliser bad buzz pour lancer li nga xam ne moom moo di carrière musicale am. Donc yow, ban jàngat nga ci am? Parce que showbiz kenn du la ci wax nan nga koy doxee.
Waa, maa ngi leen di nuyu ñoom ñaar ñëpp. Xam nga tey yooyu genre yooyu damay mal placé pour di ci wax, parce que man nag, xam nga, dama sensible ci côté yëpp. C'est benn bu jigéen bi di wax, man du ma ko weddi, ndax man xaw ma li ne ci nit. Góor bi tamit dégguma version am, xamaguma lu muy wax, xamaguma ci lan la ne. Mais tey li ndaw si wax tey, gis nga nit day am fu mu toll, justifié wu da koy yomb, parce que day am lu ne ci xol bi moo war koo génnee, te pour moom bu ko génnee rek moo koy soulager. Am na nit ñu mel noonu.
Tey man, xam nga, tey mën naa waat ni man sama jabar ak man mi yëpp, tey ku ci sa morom tooñ wala mu koy def lu ko métti, àdduna lu neex ba ñu woo média di ko wax, parce que loolu ci nit ki la. Mais tey am na nit ñoo xam ni dañuy dem ba sës ci miir bi te dañuy bëgg justifier, dañuy bëgg, parce que dañ leen nitu média la tamit, nitu média la, sonal nañ ko chaque jour di ko ci laaj, di ko ci laaj. Te tamit jigéen la, bu dee dafa sëy, sëyam yàggul, ñu naan ko lu la tasloo, lu la tasloo, day bëgg justifier wu pour wan nit ñi ni lii moo ma tasloo. Loolu rek la. Mais détails yi mu joxe yëpp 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 yëpp, mer moo tax mu joxe ko ak bëgg nit ñi xam ni moom sëyul ci ñàkk, tasul ci ñàkk jomam, wala tasul ni moo ko tey, wala tas. Xam nga, mën nañ ni xale jigéen ñi bugguñu sëy yi nekk ci showbiz bi. Dugg na ci tey, génnaat na ci, parce que ñi ci dugg di génn dafa bari. Léegi dañ naan ñoom sëy mënuñu sëy, xam nga, pour mu justifier wu pour amaat beneen jëkkër wala tey amaat keneen ku ko bëgg ñeme ko, foog mu wan ni lii moo ma tasloo, waaye lii maa ngi ko doon jéem ci sëy bi, waaye mënul ne. Loolu rek la.
Ñu bëri dañ doon wax naan le fait que mu génn mel ni luy waxaat ci affaire yi, day mel ni kuy yàqal Mario, parce que ñu bëri nee nañ Mario à travers communication wu ndaxte pour mu amaat sax gel, waxuma la ak jabar, dafay métti, parce que ndaw si daf ko détruire carrément, maanaam day ragalloo jigéen mu demaat ci ndaxte. Est-ce que c'était le moment opportun mu def ko?
Waa Sénégal nag moom, jigéen ñi bëgg, jigéen ñu bëgg ñu bàyyi leen ñu libre moo ëpp jigéen ñu bëgg bëgg kolante. Am na jigéen ñoo xam ni boo leen di doxaan wala nga bëgganteeg ñoom, dañuy bëgg nga bàyyi leen seen libre. Boo leen gisee tey, balaa ngeen di gisaat 10 mois pour ñu dem defi leneen wala ñu dem nekk si leneen. Loolu moom mënu koo teree am gel, mënu koo teree am li mu bëgg am, parce que jigéen ñi fii moom loolu lijjanteetuñ ko, ñoom taluñu loolu. Jigéen ñi léegi, loo gën a bon ñu gën laa bëgg, parce que ñoom wala loo gën a ñàkk yitte ñu gën laa bëgg, wala loo gën a ñàkk seen temps ñu gën laa bëgg pour libre rek. Jigéen
ñi am entre ñaari famille, noo ko gisee? Est-ce que jarul jotul ñu fay coow li? Parce que quand bu ne mi ngi génn di défendre temps boppam, naan nii la nee la, ndaxte moo yàq boppam ak moo def lii, ñee naan ndaxte Mario Mbaye moo def lii, moo def loolu. Est-ce que guerre ñaari famille bu ci duggee du gën a xam bu coow li quoi?
Non, lii benn buzz la nii rek, léegi mu jàll. Benn coow la nii fii Sénégal la, lu xew xam nga gars yi dañ koy agrafé yëkkati ko. Mais tey waa famille ndaxte am nañ beneen temps bu ñu bu lay nekk fii di kii. Non, léegi mu jeex. Wax jee fi ne nii rek ay defanteeg ay yéen, boo leen ci noppee rek mu jeex tàkk. Boo leen dematul ci ñooñu rek mu jeex yéen.
Mais yaakaar nga instant yi coow li dina gaaw jeex? Parce que jégguñu beneen camp bi mu wax mooy Mario Mbaye. Taxawagul ak média yi wax exactement ndax li ndaxte wax dëgg la wala du dëgg.
Mais bu ma doon moom du ma wax, jaru ko, jaru ko. Bu ma doon moom day noppi rek, bàyyi mu bële fi mu dem, parce que non, mais xam nga rek dafa am yoo xam ne dafa sensible daal. Tey kee taxaw na wax li muy wax, kii bu ñëwaatee weddeek def ay affaire tamit. Sénégalais moom lu mu bëgg a gëm rek lay gëm, kenn mënul tere ba du gëm kii wala gëm kee. Tey bu moom bu waxee, mën nañ ne mën nañ ko gëm, waaye xale bi tamit kenn du ko weddi. Am na ñoo xam ne mun nañ bañ a gën xam xale bi weddi ko moom. Xam nga sénégalais moom kenn xamul foo koy natt, moo tax wax ji jaru ko daal, ñu fay ko mu jeex moo gën, waaw.
D'accord, lan ngay conseillé sa ki nga xam ne moom moo di Mario Mbaye? Parce que moom mooy góor te moo nekk ci milieu bi. Ñu bëri ñu ngi wax naan am sa jabar mu avorté ñaari yoon nga bokk fa dem ci ay soirée Momo Dieng, loolu irresponsabilité waru ko gënu ko weesu. Donc am na ñu koy conseillé naan ko bu jógee ci lii na wàññi boîte yi. Am sax góor ñi génn naan nañu bàyyi loolu, dem ci boîte taxul nit ñee ngi dem ci boîte di téye seen jabar yi. Donc tey yow mi nga xam ne yaa ngi si métier bi, des fois nga dem ci soirée, teewul la nga war a téye sa soxna yaa ngi koy téye, loo ci apporté?
Waaw, non, man côté boobu xawma lan, xawma loolu, mënu ma ci dugg, parce que tey na ndaxte li mu wax bu dee loolu dëgg la it, xam nga du yoon, rafetul bu dee dëgg la, waaye bu dee du dëgg it jarul woon mu koy wax. Xam nga moo tax ñaari cas yëpp doo xam daal man, parce que doo mën a féete fenn, parce que tamit dëgg gi rek ngay mën a wax, doo mën a wax lu dul dëgg. Moo tax doo ci mën a sori, doo ci mën a wax yenn yi. Mais daal li ko gën a rafetal daal mooy ñu ànd ci jàmm. Bu ñu mënul ànd ci jàmm, ku nekk dem.